Mbacke Balla ñoo ko waxoon, foo nekk rek ñu fekk la fa. Tey nag ñi ngi ci digg àll bi. Bu ngeen gisee image yi, xam ne ñi ngi ci daaraam ji. Bu ngeen gisee mbiri lu weex, sarax bu weex la. Bu ngeen gisee mbiri, xam ne tey ndongo yi bëgg nañ, ndax dañoo ñëw fekk sëriñ bi am lu mu leen doon neexalee. Jóge ci xalwa génneeg alhamdulilahi rabbil alamin. Bëriwul nag sëriñ suy dugg xalwa jamono ji, waaye lu mu doon la, lu mu donn la, lu mu xam la. Ba bu ko defee rek, bu génnee da ciy def ay sarax yoo xamante ni ngir sante ko borom bi ci résultat yi mu ko defal. Mbacke Balla, sëriñ Saliou Mbacke lañ toogal, sëtuk sëriñ Sidi Moxtaar bi, sëtuk sëriñ Cheikh Mouhamad Lamine Bara bi, sëtuk sëriñ Touba bi. Tey nag ñu fekk ko ci daaraam, ci makkaanam, barab bi muy recevoir di fi faje aajo. Dafa tàng te waxtaan bi tey dama yaakaar ni révélation yu doy waar dana ci am. Moo ñu waxoon ni xalwa bii may dugg, su ma ci génnee, bu ngeen ma dékkee micro, ma wax leen lu Sénégal sax, lu sénégalais di nëbb, ba sax lu gouvernement bi nar a mujjeek ñun. Ma ne ko Ahmed Suzanne Camara tëj nañu ko, jàpp nañu ko ngir ay wax yu ñaaw yi mu doon wax, teg ko ci kaw deru président Macky Sall, président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Ma ne ko sa ginnaaw Balla Gaye ak Tapha Tine bëri nañu fi ba wan ko combat beeg na mu demee, ba mu wiccaxee bopp bi laa xam ne am na lu mu xam lu mu waxul. Waaye Mbacke Balla moom moo ñu waxoon ni Tapha Tine bu deful ndànk la koy daan ma nga biir Bawol. Mbacke Balla moom moo ñu waxoon ni bu ñu deful ndànk làmbi Tapha Tine bi làmmi loxo dana dar gémmiñ. Ndax lii lañu doon wax, daañ ci waxtaan ak moom ak lu mu gis ci làmb ji. Balaa boobu dañ koy bàyyi sëriñ Saliou Mbacke, sëtuk sëriñ Sidi Moxtaar bi. Mbacke Balla ay sa mu nuyu mbokk internet yi koy seetaan. Mbacke Balla, bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp, di ko dellu sant moom mi nga xam ne moo taw féexal ñëpp, di nuyu suñu kilifay diine yi, di nuyu itam suñu kilifay aada yi, di ñaanal ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, suñu borom génn leen foofu bañ dellu seen njaboot, te lépp la nga xam ne moo leen fa dugaloon bu mu leen fa dugalaat. Di ñaanal yi nga xam ne dañoo tëdd si lal hôpital yi, suñu borom fëgg seeni bopp bañ dellu seen njaboot. Di ñaanal itam waa bitim réew, di ñaanal waa réew mi. Bisimilah.
Mbacke Balla, ay semaine a ngi nii nga nekk ci àll bi, bu jegewul weer, jóge nga Touba, jóge Ndakaaru, jóge sa kër ga nekk ca àll ba, waaye nga dikk ci digg àll bi ca tool yi. Lu waral déplacement bi ak lu waral gàddaay bi?
Waaw Lamine, àdduna nit ku nekk jamono ji nekk dafa am foo war a nekk ak loo war di def. Jamono ñi dafa nekk jamono joo xam ne bët dafa sebbi, mooy nawet buy door. Bu bët sebbee nag, képp koo xam ne baykat nga wala nga yor donga, la la war mooy toog seen ginnaaw, nekk seen ginnaaw. Ndax kat nit bu bàyyee lépp topp la, yow war ngaa bàyyi lépp ngir jëm Yàlla, ngir defar ko. Ndax ñun si tool yi lañ ñu géntee, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, lépp lu ñu am àll la. Kon buñ nekkee ci àll bi, yoon dañoo wàccuwut yoon. Bis bu ñu defee leneen lu dul lool nag, bu boobaa wàcc nañ yoon. Ndax ku sëñ Saaliw yar def si yow lépp, boo ñëwee tool ku ko dégg xam ne la la war nga def, waaw.
Waaye Mbacke Balla, am na mbir moo xamante ni itam loo doon mu dëgër la. Sëñ Sidi Moxtaar xam na ni lii ngay dooni, xam na ni da nga doon yori ji njariñ, ngay tuut tànk ci waxin, yëkkati lu sedd xolam muy ab kaamil jox ko, bind ko sa loxoy bopp, mu yëkkati lamit njariñal addunay jaam yëpp teg ko sa loxo. Sëñ bi, fas gi laa bëgg ñu njëkkee ko ca kaggu ga, ndax xam naa ne kaggu ga la sëñ bi jox njariñ yëpp a ngi fi, waaye fas gee ci gën a doy waar.
Waaw, fas gi mi ngi nii. Ginnaaw ba nga xamee ne dañoo nekkoon si daara ji, bindub kaamil jot ko seexul si Seex Saaliw bu Sëriñ Tuubaa. Biñ ko yóbbulee a Seexi Saalix, si la ñu ne si lañu yebal si suñu maam muy Seexi Sidil Muxtaar. Dañoo njëkk biñ ko yóbbulee, si la ñuy jox ak kàggu goo xam ne lépp loo xam ne am nañ ko ci tey si àdduna tey, si kàggoog la jóge. Fas gii keroog bi joxee sëñ Sidi Muxtaar kaamil bi, si la ñu yëkkati ak kàggu jox ñu ko, jox ñu fas gii, ne ñu bis dina ñëw di ngeen ko soxla te di ngeen jëriñ doomu aadama yi. Te bis boobu tey agsi nañ fa. Ndax fas gi képp koo xam ne suñu borom dogal na ne jël nga ko, lépp luy xeetu néew kàttan dina dañ ci yow ba jeex tàkk. Mooy aw rawu lax, aw rawu nooy, koo xam ne boo dajee rek soxna ngay gaaw a àgg, ak lépp luy jafe-jafe ndigg ak jafe-jafe biir.
Lépp metti lu mu mën doon boo takkee fas gi, lekk lu bon lu mu mën doon boo takkee fas gi, incha Allah rabbi di nga tàggoog moom. Ñun nag du ñun, sëriñ bi la ak Yàlla, ndax barke ku mu neex nga jëli bu mu takk fa jox nit, waaye barke fas gi moom man Sëriñ Saalihu Mbàkke maa ko yor. Te képp koo xam ne jox naa la fas gi, war naa ko ci Alxuraanu karim, dama yàgg wax, bu ñett nit ñu bokkul ñëwee ne ma sëñ bi da nga ma waxoon gisuma ko, ma bàyyi joxe fas gi. Ñun nag li ñuy def ngir jëmi Yàlla ak sëriñ bee tax ñu koy def. Bis biñ ci noppee sentir sëriñ bi bàyyi loola.
Takk mucc laa ko tuddee, nga tuddee ko ndomb ak tawféex. Différence ndomb ak tawféex ak yeneen ndomba yi sëriñ yi joxe dafa am lool, ba sëriñ yi sax jamono ji ña ngay tuddee seen bopp borom ndomb ak tawféex, te yaa ko moom sëñ bi, faaw ñu waxtaan ci.
Waaw, ndomb ak tawféex dafa nekk loo xam ne ak ndomb la goo xam ne bi ñu yóbboo sëriñ bi kaamil boobu si la ñu jox kàggu ga. Kàggu googu nag si la lu baree bari nekk. Ndomba googu dafa am tuluk paaka ak tuluk fital. Te yaakaar naa essayé nañ ko, te ay takk der essayé nañ ko, essayé nañ ko. Ndomba googu nag boo ko takkee, bu àdduna bépp maase woon di la xeex, kenn mënut ci yow dara. Boo ko takkee jaas du la dugg, paaka du la dugg, fital du la dugg. Te ndomba gi boo ko takkee kenn mënut a fexe ba sa tànk tege kaso. Bu ñëpp maase woon di la dugal kaso, boo takkee ndomba gi juróom-ñaari gaw la, kenn mënut a fexe ba nga teg sa tànk kaso. Ndax ndomba gi kiira ki kaaraange la, te kaaraange nit ki boo ko ubbeeku la tamit. Te yooyu yëpp ndomba gi nag du caage ne ku ñëw laaj te ñu jox la ko. Il faut que ñu seetal la, xam say mbir bu baax a baax a baax, xool ba xam war ngaa mën a am ndomba gi ñu jox la ko. Soo ko munta am ñu bañ la koo jox. Ndax ñun nit ki bala ñu koo defal dara dañ koy seetal, ndax nit ki mënoo koo dimbali te seetaloo ko. Waaw, kon ndomba gi moom képp koo xam ne suñu borom dogal na ne jëflante nañ, incha allahu rabbi sa xol dina sedd si ndomba gi.
Mais damay faral di dégg ñu naan Serigne Saliou ubbeeku la gën a mëne, Serigne Saliou ubbeeku mooy point fort am, Serigne Saliou ubbeeku muy ci xam-xamu bind bi alxuraan, muy ci xam-xamu sunguf bi.
Waaw, gis nga ubbeeku Lamine dafa nekk loo xam ne dafa war a leer ci bopp nit ñi, ndax nit ki dina tëju tëju goo xam ne ay rab moo koy def, ay àndandoo, ma rab sax dama naan amul ay àndandoo. Nit ki tamit dina def dina tëju tëju goo xam ne des koy liggéey ba lu mu yor du taxaw si loxoom. Nit ki tamit des na tëju tëju goo xam ne lépp lu mu lijjanti day du si jot. Nit ki dina tëju, dina àgg si nit ki loo yaakaar sa yaakaar day tas. Loolu lépp nag ay mbir la yoo xam ne ci nit ki lay nekk. Bu nit ki ñëwee nag bala ñu laa defal dara li nga xam ne jëm na si ubbeeku, dañ lay seetal bu baax a baax ba xam say mbir ba mu leer. Buñ xoolee sa biddiw doog laa mën a wax wan yoon la ñuy jaar pour say mbir tijjeeku. Ndax nit ki am na loo xam ne mënoo koo def te seetaloo ko nit ki, te xoolaloo nit ki bu baax a baax a baax. Ndax bëri na sëriñ soo xam ne dañ naan damay def nangam, damay def nangam, te loolu lépp ay tappale neen la. Ñun nag wax li may faral di wax, man waxtu may jëflanteeg nit ki damay sentir ne man maa ngi sama bàmmeel. Bu defee man sama digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala moom laay xool, ndax bis dina ñëw dinaa faatu ñu teg ma sib jaag suuli ma, te boobaa kenn du ma fa dimbal luul sama liggéey, kenn du ma fa dimbal luul sama jaamu Yàlla, kenn du ma fa dimbal luul sama lu baax. Kon doomu aadama bu ne lépp looy def war ngaa mën a xool sa digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala. Man bu nit ki ñëwee néew ma kenn su ma la defalee kalpe masik dama koo yor, néew ma kenn su ma la defalee boo fanaanee boo xëyee sa biir kër nga fekk fa xaalis, néew ma kenn lenn. Dama wax mooy képp koo xam ne bëgg ngaa tëjee ko, bëgg ngaa nekk ñi nga boo ñàkkoon ba ñàkk gi gën a ñàkk, su ma jëflanteeg yow 14 fan lépp luy wërsëg dina teg sa loxo bu sooba Yàlla.
Ah, sarax laay dikkee. Xam nga sarax bu baax moo tax tey ma ñëw fekk fi ay liñ mën tuddee ay malay sarax. Sëñ bi, sarax loo fonk la, loo xam la ba da nga koy digal jaami lu baree bare.
Gis nga sarax Lamine, lu mu mënul ci doomu aadama amul. Sarax su ma mënoon ne mooy andi indicatif ñaan. Sarax numéro bu nekk day am indicatif, waaye bu dee ñaan sarax mooy indicatif yi. Lamine, sarax dina yombali mbir. Sarax dina dindi lu bari, dina fanq lu bari. Nit ki mën naa lijjanti dara ay ati at mënu saa jot. Wallaahi su ma la digalee sarax 7 fan li ma la wax di nga si teg sa bët. Boo si tegul sa bët lépp loo ma joxoon ba ma ko laajee ma delloo la ko.
Ba ci ay këyit.
Lu mu mënti doon Lamine.
Këyit lu ci gën a gaaw, sarax wala?
Lamine, këyit boo ñëwee dama lay duggal jàppal la. Su ma la jàppalee kurus benn, su ma la jàppalee kurus ab ay minute, su ma la woowee lu ma la wax yoon mu ma la jaar boo si tegee balaa mat 14 fan jàpp 40 guddi bu dee déposé nga këyit yi waat naa ko ci alxuraan daan la wa jox la ko. Te man bu dut bind du dara. Su ma ñaanee ci barkeb sëñ Baar rek lu ma si ñaan mu def ko, Yàlla def ko. Ndax li ma yàgg a wax, man sëñ Saliou nekkatuma xol kenn. Fa mag ñi daan toll daan jëf dama faa toll, la mag ñi tolloon daan def dama faa toll. Te lu ma bëgg a taal taal ko, lu ma bëgg a yàq yàq ko. Wallaahi lu ma bëgg a taal taal ko, lu ma bëgg a yàq yàq ko. Ndax fii ma nekk ku ma fi gis xam ne fii du daaray xale.
Sama waajur moo fi sama kër, sama waajur ak fi nekkoon. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ku nekk barke Sëriñ Sidi Muxtaar teg na fi tànkam. Ku nekk teg na fi tànkam. Bu doon damay nëbbatu wala may caaxaan, du ma ñëw ba fii di ko fi defee. Waaw, dafa am loo xam ne nag nit ñi ñoo war a xam seen bopp, xam ni ñuy def. Képp ku taxaw ne mën na maa ñaan wala mën na maa def dara, nga jël sab xaalis jox ko mu lay war di fen di tappale. Nit ñi ñoo war a xippi seen i bët xool li ñuy def. Comme que nit ñi ragaltuñ Yàlla, ñii ñaan nañ xam ñii ñaanal ñii ñaanloo. Nit ki ñaan ñetti mbir mooy tax doomu aadama def ko. Na nekk loo xam ne lu mu jàng la, wala mu nekk loo xam ne ay waajuram ñoo ko jox, wala ay maamam, wala mu nekk loo xam ne moom lu mu liggéey la. Te képp koy ñaan boo bëggee mënoo di lekk, mënoo di nekk si, mënoo di guddee tëdd. Guddee tëdd mooy caaxaan. Restaurant bu nekk nga bëgg faa dem, fu nekk nit gis la, célébrer fu nekk waaye gis la, boo def nga bëgg ne koo ñaan mu saafara, ku la ko wax waxu dëgg. Ñaan boo ko bëggee def da ngay nangoo taqee ak sa borom. Bu dee sulmaan yu nga yor da ngay xam yoon wooy jaar, bu dee nuuraan yu nga yor dafa xam yoon wooy jaar. Waaye nit koo xam ne foo tourné mbedd Ndakaar yi gis ko, te fu mu tourné naan man na maa ñaan, waxu dëgg. Te ku mën doon woo naa la. Te képp koo xam ne weddi nga li ma la wax, nañ xool ku lafañ. Man sëñ Saliou ñu yóbbu ma RTS bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoo koy seetaan, ñu sëriñ bu ñu yaakaar Sénégal ñu boole ma ak moom si plateau.
Indi handicapé.
Seexul Xaddim nañ indi handicapé teg. Sëriñ bu ñu yaakaar ci Sénégal ne am na baatin, nañ ma teg maa ngi moom RTS, bu ma doxalul handicapé bu ma génn. Wallahi ku ñu yaakaar laa wax nag, li ma wax ni dama koy wax ñëpp gis. Ku ñu yaakaar laa wax de, ku ñu yaakaar ne am na baatin Sénégal, nañ ma invité ko RTS, maa man ak moom, Sénégal yëpp taxaw ñu def ko fi journal 20 heures. Su man Sëñ Saliou su ma doxalul handicapé bi, bu ma jógee foofu nañ ma yóbbu kaso. Wallahi.
Mais sëñ bi, côté boobu rab nga ciy jublu, waaye am na ñoo xamante ne rab li mu leen yàqal mooy néew kàttan. Néew kàttan bëri na lu koy indi ci nit ki, waaye saafara yi lañ bëgg a xam tey.
Waaw, dafa am néew kàttan li koy waral lu si bëri mooy lekk yu ñuy lekk ak noob yi nga xam ne jigéen ñi ngi koy jox nit ñi. Lamine, gis nga xam nga noob day yomloo nit góor. Wallaahi.
Jigéen bu la yoom jàppul. Jigéen bu lay noob jàppul.
Jigéen gu lay noob day yomloo góor. Jigéen goo xam ne dafa am rab, dafa am ay àndandoo, day yomloo góor. Léegi da ngay takk nit seen ñaari biddiw àndul, nga sànku. Ndax wërsëgu ndigg ak wërsëgu poos dañoo nuroo. Ndax ñaari wërsëg yi ñoo bokk fi ñu jógee. Waaw. Ku munta defal wërsëgu poos ba mu taxaw, mun a defar wërsëgu ndigg. Ñu sëriñ, wallaahi ñi may seetaan xam nañ ñu baree baree bari ñu ngi naan damaa néew kattan, liñ dem si sëriñ mën na 100 sëriñ. Saafarawul. Liñ dem si sëriñ mën na 100 sëriñ te musa mënta saafaraw. Man Sëriñ Saliou boo ñëwee 3 fan boo saafarawul lépp la ma joxoon ma delloo la ko.
Ci wàllum néew kàttan.
Wallaahi wàllum néew kattan.
Mais da nga ne noob léegi dafay yomloo góor, mais noob gu baax gi lañ bëgg a xam. Noob gi fan yee doon nañ waxtaan ci ñam joodo gi pël yi def, fan yee doon nañ waxtaan ci wooj gi nga xamante ni pël yaa ngi ko def, mais dëgg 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 xam-xamit noob lañ bëgg a waxtaan.
Waaw, noob dafa nekk loo xam ne dafa jafe waaye dafa yomb. Lamine, ñu bari na ñu fi nekk naan damaa mën a nopp, damaa mën a def nangam, damaa mën a def nangam, dañuy sóob, mënuñu dara. Gis nga bëri na moodu moodu yu nekk Europe. Buñ man sama téléphone bii da bëri na ñu may woo, liñ may wax mooy sëñ bi man fi ma 5 at wala 10 at ba léegi maa ngi nooblu, mënu maa fexe ba am saafara. Wallaahi sama téléphone bii soo ñëwee boo ma waxee dama la waaw, boo tàmbalee dama la waaw. Lamine, bu ma jëflanteeg yow ci nopp 3 fan, ndaw si moo lay wal boppam. 3 fan, wallaahi ndaw si moo lay wal boppam. Lamine, man yoruma xam-xamu xale. Man Serigne Sidi Muxtaar moo ma samp. Sampub Serigne Sidi Muxtaar laa. Man sampub Serigne Sidi Muxtaar laa. Dafa am loo xam ne nag ku ñemewul du ko wax, man damaa ñeme li may wax.
Xam fa nga jëm.
Xam fa ma jëm. Te li may wax nii, képp koo xam ne li ma wax am nga si lekk leen looy sikk sàkka, nañ ma éviter man ak yow plateau. Plateau bu mu mën doon, foo ma woo ma wuyu la. Ma wane baatin Sénégal yëpp teg seen bët. Lamine, am na loo xam ne sax boo ko dee wax damay maanaam. Wallaahi du te day mel na ngay bàkku. Day mel na ngay bàkku te man bàkkuwuma.
Sant la rek.
Sëriñ Béthio dane doomu aadama feeg demul bay ak cant, feeg demul ba mu ba niroog ndamu cant ga des na. Man nag lépp lu baax ci doomu aadama dama koy roy. Am na loo xam ne su ma ko waxee sax lu bare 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 dañ naan déedéet. Lamine, boo demee kër Sëñ Amdi Yaasin Fall bu Sërif Asan, bi may jàng si daar ji Dama daan rey si ndax di ko dekkal. Yàgg naa la ko wax. Te ku weddi na dem laajte. Man Serigne Saliou. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo ko defoon jamono ji dañ naan yow féticheur nga. Lu bëree bëri ndax du ma ko bëgg a def en direct mooy dafa am loo ñoo xam ne ay nooni ay nooni lislaam lañ. Tey boo ko defoon dañ naan sëriñ bi fi fitis lay def wala daa def, fekk defoo loolu. Da ngay wan ne kii maanaam suñ borom. Te suñ borom kii maanaam fu ne la ko mën a def. Te jamono ji suñ borom kii maanaam si Tuubaa gii si mën la ko def. Bàkkuwuma nag, waaye nag damay cant.
Mbacke Balla, am na loo ñu waxoon nag laataa ngaa dugg ci sa, dama naan sax ci sa voyage bi, ndax bu ma nee xalwa rek voyage laa koy tuddee ci yow, ndax loo miin la, loo xam la. Balla Gaye numéro 2 jàpp na Tapha Tine, duma ko daan ko. Tapha dóorul, fayiwul, baarewul, deful dara. Sëñ bi, loolu neen la.
Waaw, loola am na si loo xam ne ak sag càggan la, ndax Tapha Tine am na ku ñëwoon ci man. Damaa xam ba xam bëgg na ma tudd turam ak bëggul ma tudd turam. Doon ma ko ñaanloo, jox ma ak xéewal, ma am sarax yu ma ko digaloon. Waaye dafa am tegtal yu ma ko joxoon ne ko bu ko Tapha Tine defee kenn du ko daan, te Tapha Tine defu ko. Te audio yaa ngi sama téléphone, mën naa la ko wan ñëpp dégg. Audio yaa ngi nii.
Sarax yoo ko defloo, tegtal yoo ko defloo ci Tapha Tine.
Bu ko Tapha Tine defee kenn du daanu. Xam nga kon man ñeme naa li may wax. Moom si boppam mu jël te audio yi envoyé ko Tapha Tine. Te pourtant xamut Tapha Tine. Xam nga man damay bëgg lu may wax mu nekk lu leer.
La ilaha illallah.
Audio yaa ngi nii. Audio yaa ngi nii. Dafa am loo xam ne sax bëgguma di ko wax. Dafa am loo xam bëgguma di ko wax. Audio yaa ngi nii. Kii benn jox na ma ne ma ba ma ko waxee keroog bi ñëwee ba làmb ji des lu mat 30 minute, ma waat ko. Ne ko boo jëfee Tapha Tine, ne ko mu jënd nangami ginaar mu def ko si, mu indi ko si stade bi, incha Allah Balla Gaye du ko daan, ndax gis naa ne jekku nañ ko fi mu toll nii. Mu war ak Tapha Tine jotu ko. Gis nga mbëri li ñu war a bàyyi mooy ñi nga xam ne dañ leen a jege, bëgg leen, fonk leen, di leen defal ay mbir, ñu ubbi seen bopp ci ñoom. Ndax kii xam ne moo jël ay sarax def ko jox ngir Tapha Tine, Tapha Tine xamu ko. Nee na ma man Tapha Tine bu ma nuyoon du ma xam, te wallaahi damaa jaral ma sonn ngir moom, waaye lañ ko si wax lépp defu si dara. Balla Gaye nag moom la ma yàgg a wax rek, da am lu bari loo xam ne de kenn deesu ko wax. Waaye Tapha Tine daal su bëgg Tapha Tine dem na ba làmb ji baaraamam sax mënu koo tàllal. Waaw, dafa am loo xam ne bu la fa nit dugalee leen rek la mën a dindi mooy dernière minute nga génne ay sarax, yenn sarax yi. Ak tegtal yi nga xam ne jox la, ndax dem naa ba ne waa ji Tapha Tine bu génnee di këram ba biir oto bi na muuru, bu mu gis jigéen ku gis mbaax. Ba mu ne jàkk ba gis ay quelques nit rek si la gàllaajam toj, lépp lu mu defoon si la toj. Te dafa am loo xam ne tamit naa ko wax, gis nga nit lamb bu ñu la fay ay millions, dafa am loo xam ne da la ko war a jaral. Da ngaa war a génn ngir defar sa bopp. Waaye dafa am loo xam ne ak yeewute la, waaye ak ndof la. Buñ la mënoo am na loo xam ne ku ko lekk sa boli teppeeku. Tapha Tine nay génn di weexal ay sëriñam. Nay génn di weexal ay sëriñam. Ponkal la, am na doole, waaye nay génn di weexal ay sëriñam. Li sëriñ si war a lekk, ku ko lekk du la jik. Li sëriñ si war a lekk, ku ko lekk du la jik, ak lépp loo mënta liggéey.
Mais kon Tapha mystique dëgg lañ ko jàpp. Balla, est-ce que du dañ koo renforcer ci wàllu mystique loo xam wala fañ dugaloon Tapha Tine làmb ju njëkk ja ba mu naan ko maa ngi yaa ngi may gisam, est-ce que yooyu?
Waaye yow dama ne la Balla lu ko waaye mënti waxal dafa fonk gàllaaj, te Balla day weexale. Dafa Balla boo ko fayee 40 millions, mën naa la 40 yëpp la ko weexale ko. Moom da ngay dem ba yàgg da naan Balla soxlawul xaalis, ndam la soxla. Waaye mbër yoo xam ne boo leen fayee 100 millions, ñu jël 99 millions yëpp denc seen compte, jël 1 million bi ci jox maire yi jaay si koñ bi, kenn ko ñu jox la 100 wala 200 naa la ñaanal ma. Booy dem ñu lay duma di la daan. Ah waaw.
Te mbër yi am na ñuy def noonu de.
Tapha Tine na wax waxam génn na 5 millions jox ko sarax amul. Te yow nga ubbi sumeeku Sénégal yëpp di la jàkkaarloo, yow ñu fay la 80 millions wala 30 millions nga mën a attana jël lépp lekk sax dugal sa biir ba bëgg ndam. Ah sëñ am na ay caaxaan nañ bàyyi yooyu.
Mais lamb ji Aziz daf cee tegoon couronne, ñu bëri nag d'accorduñ ci couronne bi Aziz teg, ndax dañ ne dafay concurrencer roi des arènes.
Xam nga Aziz ak Balla ak lamb jeeg ñëpp dafa am loo xam ne tamit nit ku nekk lamb dafa am loo xam ne amul règlement. Lu amul règlement nag lu neex waaye na def.
Loo amul règlement lu nekk waaye la def. Waaye nag li ma mën a wax mooy muy Aziz Ndiaye muy làmb jekk ku mu mën doon, nañ ci dugal ak yar ak teggin. Te mbëri ñu jéem a wut luñ def. Te xam ne Sénégal mbëri ñi si koy def ñëpp ay ndaw lañ. Nañ liggéey, ñu si amul combat jéem a dem liggéey. Te si bàkkaar yi ñuy def di futteeku ci internet bi, nañu tuubal Yàlla di saraxe. Ndam yeeg yëpp neex na, waaye nañu tuubal Yàlla di saraxe. Ndax bëri na loo xam ñu ngi koy def dafa aram. Làmb du mos a dagan, waaye nag nañ koy rafetal waddu ko. Ndax nit ku nekk sa teraanga nga am, te am na ñoo xam ne ñi ngi leen dundal ci loola, te am na ñoo xam ne ñi ngi leen di faj ca loola. Kon am na loo xam ne kenn du ko aaye, waaye nag nañ xool liñ koy doxalee bu baax a baax. Te am na si yoo xam ne làmb jëru ko, ndax kat boo ko defee bala ngaa faatu di nga ko gis. Bala ngaa faatu di nga ko gis. Kon côté boobu am na loo xam ne yëg naa am na mbër yu ko def. Waaw, yëg naa ne am na mbër yu ko def. Am na loo xam ne daray àdduna jëru ko. Am na loo xam ne dara àdduna jëru ko, ndam jëru ko, victoire jëru ko, dara jëru ko. Ndax lañ def bis dina ñëw fañ ko defee ñu dëggal leen foofa. Am na loo xam ne dafa ñaaw. Nañ bàyyi loola, te buñ demee ba ci kanam danañ xam li mbëri def.
Ahmed Suzanne Camara opposant la jamono ji ñu ne, gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu respectueux wax ko diggante président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko.
Waaw, président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dañoo nekk ñoo xam ne ay kilifa lañ. Ndax surtout mulki rek boo demee gis ne su wax ju rëy fa suñu borom wax. Suñu borom mooy jël nguur jox ko ko neex, mooy roppi nguur jox ko ko neex. Am na loo xam ne Ahmed Suzanne Camara na respecté Sénégalais yi, ndax c'est pas la première fois muy doxalee nii. Saaga na fi ay sëriñ, saaga na fi Ousmane Sonko, saaga na fi Sénégalais yi. Te nit ki looy politique ak loo mënti def, man duma ko am na loo xam dama ko baal mukk, te denc naa ko sama xol. Keroog bi ñu rey, keroog bi ñaari alkaati yi faat nelawee, Sénégal yëpp am naqari xol, Ahmed Suzanne Camara génn di sibile. Dafa am loo xam ne kenn du ko def, ndax nit dafa for. Te rawatina ñoo xam ne seen liggéey lañ nekk. Ñu xëy sàkk leen pexe, yow amul leen looy def lu taxaw di sibile si télé yi. Même bu la ko suñ borom Sénégalais yi baale, suñ borom du la ko baal, ndax suñ borom dafa fokk doomu aadama. Wala xadd karam naa bani aadama la wax. Waaw, dafa am loo xam nag dafa ñaaw daal. Waaw, loolu daal laa amoon si lu may wax si Ahmed Suzanne Camara.
Kon sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant ñëpp di baalu àq ñëpp, di xam ne nag nit nit képp la. Waaye nag dafa am loo xam ne bu fa am réew toll kenn ku nekk war a wax da ngay wax. Bala maa tàggatoo rek, li may ñaan mooy dëkk bi ma dëkk muy Touba, sëriñ si nañ génn dimbali taalibe yi, ndax bëri na fi ñoo xam ne amuñu fuñ dëkk, bëri na fi ñoo xam ne duñ lekk duñ naan, bëri na fi ñoo xam ne nawet bi nangu na seen kër. Nañ bàyyi xel taalibe yi, bàyyi xel njaboot gi, te xam ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen samp si dëkk bi, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen jiite si dëkk bi, daan yërëm nit ñi, di leen bàyyi xel. Te jamono ji dëkk bi toll na toll boo wax tolluwaay boo xam ne il faut que sëriñ su mag si wàcc xool yu ndaw yi, xool taalibe yu ndaw yi, ndax dëkk bi mett na, da dundu gi seer na, lépp mett na. Kon li may wax, maa ngi jégalu ñëpp, di baalu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Fiñ ko fekk lañ ko war a fekk, ci jamonoy nawet lañu nekk. Moo tax buñ ñëwee rek fekk ko ci tool yi, ci àll bi rek wàcc na. Dama naan sax dellu na ca cëslaay ga. Moo tax fa la ñuy jaar rek jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal yi, jaajëfal leenaat bu baax, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.